Yeneen mbokk yi ñoo ngi ni si yeneen mbokk yi di leen laaj nan la ñuy dundee café geeg yooyu noonu. Sama caméraman topp ma. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Naa def?
Delloo ziar.
Sëñ bi naa def?
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Naka koor gi?
Waaw, koor gis nga de, Baye Fall ñu ngi si kawam de.
Naka ngay dundee sa koor ak yooyu noonu?
Waaw, ñun de moom gis nga moom Baye Fall moom gis nga ni ñu koy dundee. Waaw, yow gis nga sa bopp. Non, màggal bi rek mooy génne lépp. Dañuy toog jékki-jékki rek samp rek, bu ñu sampee tamit mën nañ bañ a yor dara, mën nañ yor dara. Bu ñu yoree dara dañuy tàmbali, bu ñu yorul nag dañuy samp màggal mi taal teg. Après loolu lépp moo koy génne, lépp si màggal mi la génne. Lii lépp mën naa ne tey sax kenn defu ci sa xaalis, lépp si kees gi moo ko génne quoi.
Loolu dëgg la. Ba xam doo leen ci am ay problème de financement ak yooyu noonu, borom doole yi ba xam ñoo ngi fi jaar ak yooyu.
Waaw, loolu moom dëgg la tamit, mais mën naa ne sax ñun sàkkuwuñ ci loolu wala xooluñ ci loolu tamit pour borom doole wala ñeneen ak ñeneen. Ñun àndul Baye Fall la rek. Mën naa ne sax lépp waaw man maa ko defal sama bopp rek pour teg ko nii kese pour Baye Fall yi, mais demuñ ci kenn di laaj dara wala tamit bu ñu ko tegee fi daal xanaa ko ku fi romb waaw loo yor dinañ la ne jëm ci café gi.
Maam dundal. Fall Njaga Yaram dundal. Dundal yaa ñu moom.
Waaw, bu la neexee yow it nga def dara war, bu la neexee nga def ci tamit.
Loolu mooy yoon sax, nit ku fi romb war nga mën a jël sa juróom wala mën sa fukki dërëm def ci, parce que li ngeen di def nii Yàlla da leen di fay, seen xol la leen di fay. Waaw, di jaajëfal. Am nañ question pour yow, am nañ question pour yow. Balaa ngay ndogu la ngay wax?
Balaa may ndog man du ma woor, du ma la nëbb nag, Baye Fall laa.
Ma yaakaar Baye Fall su woowee 20 jours 10 jours yi rek xanaa.
20 jours man maam Seera Fall mooy sama maam, kii doom moo jur sama papa.
Sëñ bi naa def?
Saa ñoo ngi fi, maa ngi si jàmm.
Naka koor gi?
Waaye koor gi ñoo ngi ci kawam rek.
Yéen a ngi ci kawam. Comme seen café gii nii ba xam yéen a ngi ci am ay problème de financement ak yooyu noonu.
Problème de financement, ah ñun moom gisuñu loolu moom, ndax lii moom ñun Baay Faal rek ñooy xool ku nekk waaw sa loxo fu mu yem rek waaw nga jénnee ko fu mu mat rek baax na, ndax sëñ bi moo ko wax quoi waaw.
Loolu yoon la tamit, boo xam borom doole yi ñoo ngi fiy jaar di leen jàppale yooyu noonu.
Borom doole ah ñëwaguñ fi moom waaw, mais ñun tamit xaaruñu leen si dara waaw, ndax liggéey sëñ bi moom amul xaar, danga siy nekk ñu fekk si la si.
Surtout bu maam Cheikh Ibrahima Fall sax loolu yoon la. Amoon nañ question boo yow, balaa ngay ndogu la ngay wax?
Balaa ngay ndogu man nag du ma ndogu de.
Lu tax doo ndogu?
Man Baay Faal laa, Baay Faal du ndogu.
Baye Fall kay day ndogu. Nit ku dul ndogu moom gis nga ko.
Day jox jaami ndogu moom mu toog.
Tamit nag Baye Fall noonu lay def. Xaaral ma jàll ci biir. Sëñ bi naa def?
Waaw, ñu ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi am jàmm kay.
Naka koor gi?
Ñu ngi nii ci kawam.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm kay.
Naka ngeen dundee café geeg yooyu noonu?
Waaw, ñun ay Baay Faal lañ xam nga, te maam dañuy wut Yàlla quoi. Waaw, te maam Cheikh Ibrahima Fall moo doon wax Baay Faal bu bëggee wut Yàlla day jaamu Yàlla, te ñun ay ndongo lañ quoi, ay ndongo daara lañ xam nga. Tamit li ñuy def nii defuñu ko ngir dara, Baay Faal yi ñoom ñooy génnee seen xéewal. Lii ñuy laaj nii motul lii, mais dañuy jaayante xam nga pour ñu woor ñi nag di ndogu, ndax xam nga Baay Faal nee nañ Baay Faal du woor, Waaw, te mais boo woorul da ngay jox ñi woor ndogu boo bëggee am koor. Maanaam Cheikh Ibrahima Fall loolu la rawee woon ñëpp. Maanaam moom da doon jaamu Yàlla ba pare, en même temps ci kaw jaamu Yàlla bi muy jaamu Yàlla dafa am doole. Maanaam jaamu Yàlla weesuwul nga xam Yàlla ba pare nangu li mu wax, di nangoo gis Yàlla, maanaam di nangoo jaayante, di jox nit ñi woor ñi. Cheikh Ibra doon wax man benn fan bi ngeen di woor ci weeru koor, benn fan, man benn fan boobu dama ciy am 2 weer ci koor gi. Te ba pare yéen da ngeen fee fekk lu yéeme, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall direct. Billaay wallaay wa taalaahi moo teg café gi di ko jox jaamu Yàlla yi. Kon ñun dañoo war a doon ay Baay Fall, ñun ñoo ko waroon di ko teg, mais moom surtout maam Cheikh Ibrahima Fall direct la. Sëñ Modou Mbenda mooy maamam, moo toog café gi nii amul ku fiy ñëw di ci jàpp. Baay Faal yi toog ñoom ñoo ciy jàpp. Da ngay ñëw fekk kenn toog nga ne ko jëndal 20 kilos mburu mu jënd, nga ñëw keneen ne ko jëndal 2 kilo café mu jënd, nga wax keneen ne ko jëndal 2 kilo suukar mu jënd. Kon amul ku ñu jàppale, ñooy jàppale suñu bopp. Ñu rek mun nañ di financer suñu bopp, di defaral sëñ bi, ndax sëñ bee ñuy financer ñuy def.
Waaw, loolu tamit si la bokk. Waa yéen da ngeen di daw wala nu mu fa demee noonu? Sëñ bi naa def.
Siyaar naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Naka koor gi?
Ah, koor gi kon ne nañ ko bàyyi ak ñu woor.
Ah, kon yow wóoroo nii.
Seekuma ak koor.
Non, yéen li ngeen def baaxul. Kii di ko wax tey Baye Fall da ngay woo 20 jours, 10 jours yi si def nga noppalu ko. Man de loolu laa xam.
Man mbaa Yàlla laa.
Man yaay Fall laa te damay woo 20 jours des 10 jours yi si def ma noppalu ko, loolu mooy Baye Fall.
Maag yow duñ benn.
Non, non, c'est la même chose. Jigéen sax moo war nag gën a bañ a woor koor.
Yaa ngi ree sa bopp de.
Ree sama bopp?
Waaw.
Da laa ree sama bopp.
Man may mbaa Yàlla nekk si ëttu Maam Modou Moustapha Fall di woor.
Dëgg la. Léegi damaa bëggoon laajte seen café gii nii naka ngeen koy dundee ak problème de financement ak yooyu ba xam doo leen ci am.
Ah, sant Yàlla bu baax, ndax problème financement moom amuñu ko, ndax dañuy liggéey te ñuy liggéey moom ñoo war a mën a yëkkati seen weccet def ko si café gi jox ko jaamu Yàlla yi. Ndegam ñun duñu woor, loolu lan am defal ko nag sëñ bi. Te Yàlla daf ñoo booleeg Mouhamed Fall, benn sëtu am di Modou Menda Fall. Mi ngi nee jël ngeen ko, gis ngeen ko. Te buñ ne leen moom sëtu maam Serap Fall la, amaana sax doo leen ko gëm, waaye ku yaatu la. Te amaana nag bañ ko amee ba léegi tiituñu dara, moom sax mooy yëkkati alalam di ko si def. Kon sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu ngi gërëm nag Mouhamed Fall bu baax, ndax gis nañ taxawaayam si ñun. Amaana ñun nag dañoo xeebu, ku ñu gis di ñu xeeb, doo ñu respecté, doo ñu naw. Waaye ñun ay Baay Faal yu am fulla lan, yu am fayda. Gëmuñu nag ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy sunu lépp, te moom lañ yaakaar fii ak àjjana. Xaw ma nag ñeneen ñi, man laa xam. Suma maam Cheikh Fall yóbbul àjjana soxlawu ma. Kon man sama Baay Faal fu mu ko wéer xam naa ko, te maam Saliou Fall doy na ma.
Waaw, loolu yoon la. Sëñ bi naa.
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah.
Ziar nañ la.
Waaye delloo siyaar.
Yow nduru nga Baye Fall.
Waaye dañ koy jéem a doon rek.
Da ngeen koy jéem a doon.
Waaw, koor gi de maam ni ko maam diglee rek lañ koy dundee. Waaw, maam nee na nañ jéem. Waaw, lépp lu ñu yor nañ ko bokk ak doomu aadama yi. Kon même bu dee dërëm la sax nañ ko xaaj bokk ko, rawatina ni ñuy defar ay ndogu di koy yët jaam Yàlla yi.
Waaw, naka ngeen di dundee ak café geeg ba xam doo leen ci am ay problème financement ak yooyu?
Waaw, première moom dañuy commencé suñu poche, mais buñ demee ba mu yàgg après nit yi ñooy ñëw, ñenn ñi ñuy génnee seen xaalis joxe, ñenn ñi ñuy fekk fu ñuy seggee yëkkati jox ñu, ñenn ñi yónnee ñu café. Waaw, ci loolu la ñuy jàpp daal. Des fois ñu génn nag def maajaal bu ndaw. Waaw, loolu lépp pour joxaat ko jaam ñi daal.
Waaw, loolu si la bokk. Kon sëñ bi ñoo lay bàyyi. Waaw, baax na.
Voilà, fekkee déwén.